Waaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Siyaare Ahmadu Xadim wa Tarbiya waa koy ak say di leen siyaare di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Xaaral ma musóoru.
Ci sëñ Cheikh Sidi Mokhtar Mbakke te siiw ci sëñ As Ceyto, xalifa sëñ Moustapha Ceyto, mbokkum Cheikh Anta Diop moom mbokkum ak Kokki. Siyaare ñëpp, siyaare murid yëpp, siyaare wa Daaru Salaam. Ngir di ñaan Yàlla dolli koy leer wane ko wajur ya ak maam ya këram Cheikh Ahmadou Khadim. Yàlla ko Yàlla dolli leer, yëkkati ko ca maqaam kawe ya. Yàlla di fi kër si baratil kiram. Kon nag kon ñu yesal ci moom Ixlaas rek. Bismillah qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad. Sànq temps wuto